Coow li ci kaw teere xale yaamul ba lay woyal ba.
Baatam bi neexul dara.
Ndeysaan.
Moom sama xarit la.
Doo leen wax waykat bi mu noppi tuuti, ku mën a waykat taxaw ni mënul dara.
Maam.
Baatam bi naqari na.
Sama xarit la, sama jigéen la.
Dafa say maam.
Donc yow ba ma lay ñaanal, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Man moom dama laa fonk.
Déglu leen nag, baa doola ngeen de.
Ndax ni nga bëggee liggéey, ni nga ñemee liggéey, fi nga jógee ak fi nga egg si tey, lenn rek moo la ko may, mooy liggéey. Et puis ñu fier ci yow en tant que des banlieusards, parce que ñun ay banlieusards lañ, banlieue bi rek la ñu am. Donc tey fi nga egg si yëpp, liggéey moo la ko may. Maa ngi lay ñaanal sa sëy bi, yàlla na barkel.
Amin, amin.
Serigne Fallou mii di sa doom, yàlla nga dund ba di ma woo naan ma sii di ñëwal tey day takk jabar. Yàlla nga dund ba lépp loo bëgg ci sa njaboot rek, suñu borom defal la ko. Waaw, doom yi nag ñi ngi rawante ci yaay. Lépp loo am tey rek, sa liggéeyu ndey la ci sa kër baay, na nga ko sante bu baax a baax. Waaw, donc maa ngi ñaanal sénégalais yëpp, di leen wax bon appel, di leen wax yàlla nañ ko fekkewaat.
Waaw, doon ñama ci Sëñ Fallou tuuti nag.
Mënul ñàkk te boo ma ñaanee dinaa ko def incha Allah. Mais maa ngi ñaanal sénégalais yëpp, appel bi yàlla nañ ko fekkewaat déwén, ñu fekke ko at yu baree bari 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 ci barki yonent bi. Lii rek mooy Sénégal, ñoo bokk gàmmu yi, ñoo bokk màggal yi, ñoo bokk appel yi, ñoo bokk lépp. Maa ngi jógee kër Pape Seck Touba Couture, war a ñëw tamit xam nga jaar ci Papa Samb ak yaa Awa, siyaar leen, parce que ñoom it suma ay dëkkandoo lañ te yàgg nañu. Donc lii rek mooy Sénégal. Waaw, kontaan naa trop trop trop.
Benn question rek, gis nañ jamono ji émeute yi am fi nga xamante ni mooy Sénégal, xale yi bari naan appel bi la ñuy xaar ñu jàll ñu commencé waat ko. Tey ban message ngay lancé si xale yi ak li nga xamante ne mooy situation
Waaw, ku ne xam ne ni dëkk bi moom ni mu demee nii, ñun ñëpp wax dëgg neex Yàlla, suñu sago bu ñu sañoon du demee nii. Jàmm rek lañ ci mën a ñaan en tant que porteur de voix, parce que ñun bu jàmm amul du ñu liggéey, bu jàmm amul du ngeen liggéey, bu jàmm amul kenn du liggéey. Donc dañuy ñaan yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla delloowaat jàmm ci réew mi ak li mu tommeel nii ci barke appelu Mam Seydi Ma Limamou Laye bi, yàlla na lépp jaaree fii seddaat guy, jàmm del si waat. Waaw.
Tey modestie la ñuy gis ci Sidi Diop, lu toll ni appel Sidi dans les rues ci li nga xam ne mooy Cambérène, Yoff, qu'est-ce que ça te fait?
Waaw, mais plaisir, fii sama dëkk la. Ñun nu ñu mel rek tey, sénégalais yi ak nit ñi ñoo ñu ko def. Tey ji Maam Ndiaye ni ko nit ñi bëggee, nit ñeek ko def. Li muy jaay, ñan ñoo koy jënd? Nit ñi. Man tamit bu ma wootee, ñi may wuy si, ñi may baal si, du samay mbokk kese, nit ñi la. Donc ba pare fii sama koñ la, fii mënu ma fi ñoddi leneen lu dul wàcc dox dem. Xama ñi organiser nii lu ma xewle teew nañ ci. Ñoom it bu ñu waaw, muy suma jigéen di suma xarit, ma ànd ak rakkam Papa Samb mu di ma liggéeyal. Te nit ki nag amul lu dul bisam. Waaw, te ñun bu ñu màggal Touba jotee, da ngay gis murid yëpp takk jóg dem. Bu gàmmu jotee, tijaan yëpp takk dem. Bu appel bi jotee, nga gis ñi nga xam ne tamit laayeen lañu, bàyyi seen yitte yëpp nekk ci appel bi. Moo tax kenn ku nekk bisam da nga ko koy fonkal, da nga ko koy jëmmalal. Moo tax ñu ne dañuy bàyyi suñu yitte yëpp ñëw tamit bokk ak ñoom seen bis bi, di nuyu taalibe Baay Laay yëpp, di nuyu lébu yëpp, di nuyu waa Ndakaaru, di wax yàlla na fi jàmm sax. Waaw.
Alors Sidi, buñ demee tey ba réew mi toll ci foo xamante ne sénégalais yi dañuy saaga ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi, mais yemale wuñu ko foofu, gis nañ ñuy critiquer ñi nga xamante ne ñoom ñooy yenn célébrité yi wala yenn artistes yi nekk ci dëkk bi, di xam le ne rek bu réew mi tolloo fii dañuy soxla seen kàddu waaye duñ leen gis.
Moo tax nga dégg sama kàddu nii, kàddu kay mënul weesu yàlla na fi jàmm saxaat. Kantaan ak critiquer kilifa diine yi, loolu mosuma ko dégg, ndax man sama noppi yi Noppi garmi la, du ma déglu sax fu ñuy
Noppi garmi la. Du ma noppi de, da ngeen a garaaw yéen journaliste.
May ma rek ma ñëw.
Waaye déglu ma rek, déglu ma rek.
May ma rek.
Fi mu ne tey appel lañ ne, may leen ñu jàmm nag.
Ma ñëw.
Yaa ngi dégg, may leen ñu jàmm, appel lañ ne. Fi mu ne réew mi ñu naan bu kiiwee day yëngu, nu mu tuddati, bu appel jàllee du yëngu. Da ngeen a fàtte Seydina Limaamu Laay mooy borom géej gi di moo yor ndox mi di sotti na ca ndox lépp nee na fëy. Fu ngeen ne dootul amati. Bàyyi Laay Seydi moo xewle, moo ne woon géej gi randul mu randu, jël na ndox mi sànni, dara dootul amati. Fu ngeen ne ndox mi laay xool ci kaw.
Kontaan nañu, waaw, kontaan nañu. Ah, incha Allah, incha Allah, ñi ngi koy waajal, incha Allah ñi ngi koy waajal, ñi ngi suñu ruq di liggéey. Te loolu beneen communication la boo xam ne maa ngi ciy liggéey ak sama label. Donc bu jotee rek ba li ñu war a préparer yëpp war a préparer, dinañ ci jot incha Allah communication bi ak ni ñu koy waajee ba egg ci ak artistes yi nga xam ne ñoom ñëpp woo nañ leen ci pour ñu dem gunge ñu ci Zénith bi.
Alors point fort Sidi, chaque jour dañuy gis Sidi ak sérénité, Sidi ak courage, waaye itam politesse bi nga xam ne da nga koy dégager, lan la?
Waaw, parce que ñun ay taalibe lañu, ñun ci yar lañ ñu yar, ci am taalibe lañ ñu yar. Bu lépp passé ay nit rek lañu, mënuñu weesu lu dul nit. Dañuy dund dee Beneen génération ñëw dund dee. Boo xamee ni tout yi ngay def nii yëpp, après fenn ngay mujj mooy dee. Da ngay dem ba dara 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 dootoo ko yëkkati, dara waaw, dara dootu la safati. Te ñun ay taalibe lañ.
Ñuy def comparaison de 2023 à 2024, 2023 trahison. Sidy Diop, est-ce que nga dund lu métti mais teewul nga tëdd?
Maa ngi koy sante Yàlla. Am na tey ñoo xam ne jàpp nañ leen dem robi leen fii Yoff te gënuma leen. Du dëgg. Am na ñu ñu rob yóbbu Touba te gënuma leen. Nii may wax ak yow, am na ñu ne ci prison yi defuñu dara te gënuma leen. Nii may wax ak yow, am na ñu ñuy opéré, am na ñoo xam ne ñu ngi coma. Kon man bu ma Yàlla mayee man ndékki añ bay waaj a reer, lu ma teg dinaa ko dékku.
Ci côté musique nga ànd ak nit war.
Moo tax ma ne la, moo tax gisewu ma ko sax trahison. Ay ndog-ndog la Yàlla teg na ko sama kaw, dama koy natt. Moo tax man la fii may wax ak yow, am na ñoo xam ne ñu ngi leen dem suuli, ñooñu boo leen yeewaatoon ñu trahir leen, dañuy jël bii te bàyyi bee. Donc maa ngi sant Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Kontaan naa.
De ton événement Zénith bi.
Waaw.
À 5 mois, Sidy war a dem Zénith pour la première fois, pour représenter les couleurs du Sénégal. À 5 mois, Sidy, lan lañ mën a xaar instant yi? Parce que ba tey gisaguñ benn BA, gisaguñ pub, gisaguñ dara.
Waaw, parce que dañu nekk di préparer suma album. Ñu waroon a def album mu tombek, waaw, mu tombek CAN bi, Coupe d'Afrique bi. Ma ne dañuy bàyyi ba Coupe d'Afrique bi passé. Xam nga, ñu doon xaar tamit élection yi passé pour ñu mën a nekk suñu communication, parce que ku ne xam na ni Coupe d'Afrique dafa am doole. Donc.
Mais Côte d'Ivoire dañoo dóor de, xanaa bàyyi nga nag.
Waaw, mais gis nga, waaw, loolu la Yàlla dogal. Gars yi moom, gaynde yi ñu ngi leen di féliciter. Beneen yoon am na, dañ doon ut am ren ñu ñàkk, nañu ko sant Yàlla. Donc ñu ngi waajal suñu album. Après album bi nag ci la ñuy commencer communication Zénith bi. Même ci koor gi sax di ngeen jot ay sketch yoo xam ne incha Allah dina wax ci Zénith bi ba ni ñuy demee ci Zénith bi, incha Allah.
Waaw, Yàlla nga si egg ak jàmm.
Amin yaa rabbi.
Mais li ñu gisul, parce que ci parrain yi gis nañ ci ay ténor, macha Allah, mais dañu gisul la noonu.
Des na yeneen flash yoo xam ne, yeneen affiche yoo xam ne ñu ngi war a génn. Neel yooyu nga gisagum. Waaw, yooyu nga gis, parce que dama xam fi nga jëm. Yooyu nga gisagum, dañuy bëgg a def ni benn 2 mois bu nekk ñu génnee. Sama producteur noonu la ko bëgg a def, malgré secret boppam la, mais comme que da nga ma laaj, dama lay wax. Dañu bëgg benn un mois bu nekk ñu génnee benn affiche. Du ñooñu rek la ñu invité. Un mois bu nekk ñu génnee benn affiche, un mois bu nekk ñu génnee benn affiche, ba keroog ñuy egg ci Zénith bi. Te am na nag yoo xam ne wax dëgg Yàlla, boo ko teelee ne tey dootoo amati surprise.
Tang bi ñoo ngi lay ziyaar, Sidi Diop. Yaa ñëw ci bisu Baay Laay, wuy si leen njiin sa woote baa mooy matal farata yaak sunna, mooy lu mu aaye ndax mu am lii ngërëm ba ca Limaamu Laay. Waa Cambérène, am ngeen médaille diine, yéen la nu naan sigili saa fi diine. Sërif bi yaay doomi Roowalaay, yaay sët ci Baay Laay Rasuulu Laay. Bu ñëpp jaay samaam taxaw te naan nu wax yaa Rasuulu Laay, yaa Biibalaay tabbi aljana. Yeneen yi Baay Laay mooy seen imaam, yeneen yi Isaa di seen jaraaf. Isaa yi sa baay, maa di yooyi sa maam, lii doy na ndam doomi Roowalaay. Tekat bu may seet yow yaay docteur wa mat nga noo sa nga jubal nga nu, yaa dëggal sa waxi maam Rasulullaay.
Dogguma ko, xamal tax ma wayloo ko, xamal tax ma wayloo ko maam. Kii daa nekk micro bi, daa nekk, daa bokk ci ñoo xam ni bi ñu nekkee xale nekk ci banlieue bi dañ ñoo inspiré. Te fu ma ko mës a fekk rek ba pare mu nangu ma nag li ma Yàlla def. Kenn dàqu koo way Moussa, barki Serigne Saliou Mbacké. Mais fu mu la fekk da lay yëkkati naan la sama rakk ji yaa mën a way. Te ñun bu ñu mënee way it ci yéen la ñu taataan. Parce que bi ma ñëwee ci banlieue bi fekk leen fi ñoom Malle Mbaye, Thiat Seck, ah, ma ñëw fekk leen fa fu muy jouer mariage, ma ñëw taxaw di ko seetaan. Mais ni mu mel nii, nii la mel, baax, nekk nag mag mu yaru, ndaanaan yi ci réew mi yëpp, muy Kumba Gawloog, muy sama papa Youssou Ndour ak Alsane Mbaye ak muy Pape Diouf ak muy Waaleeg, ndaanaan yi ci réew mi yëpp xam nañ koy Moussa ci mën a way gi. Maa moo tax yow, moo tax fu ma ko gisee damaa namm baat bi. Man xam nga kenn mënu maa nax ci ay way, mais man fu ma ko gisee damaa namm baat bi, parce que daf may daaneel pire. Moussa, Yàlla na sa baat wér. Nooy non, man lu may way?
Chaque jour nga woy Sëñ Tuubaa.
Woyal nga ma.
Ñamal ñu bàyyi laay.
Woyal nga ma.